Sénégal, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey seet si nañ kilifa jàmbaar, borom xam-xam, waaye doomu daara, muy Serigne Maodo Malick Sy, mu nitu alxuraan di koo xamante ni ku Yàlla dimbali la ci wàllum ñaan Yàlla, mais nag mu modeste, oyof, mën a jëflante ak jaam ñi ci sutura, waaye mën a jàppalante ak jaam ñi ngir jëmmi Seydina Mohamed. Sëñ bi, Sénégal namoon nañ la, mais laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Alhamdulillah, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Wa in yakaadu alladina kafaru la yasluxunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu internetu MPROD yëpp, di la nuyu yow Alaaji Dégg Daaj, ak di nuyu Sénégal yi ñuy seetaan yëpp.
Sëñ bi, tey bëgg naa ñu waxtaanee xam-xam, mais voyage bi nga voyagé woon fële ca Maroc, danañ ci dugg waxtaan ci, andi ci ay leeral. Mais gis nañ tamit li nga xamante ni xew na ci internet bi. Kii di Fambaye génn na barki démb, am wax joo xamante ni wax na ko, am yenn xeetu ñaawlu yoo xam ñaawlu na ko, ba ñu ngi ciy ŋàññi ñenn ci tradipraticiens yi. Danañ ci dugg waxtaan ci. Mais li la yóbboon Maroc, dégg naa bokk na ci mbirum tële, wàllum ngóora, nit koo xamante ni dafa am jafe-jafe kattan. Sëñ bi, Yàlla may na la ci xeeti secret yoo xamante ni lu doy waar la, nga ciy jógee réew ak réew di taxawal drapeau Sénégal. Xam-xam boobu bëgg naa nga leeral ko, andil ñu ay jàngat. Lan moo waral mbirum kàttan di sa domaine?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax si laaj bi ñu laaj, ndax dëgg la, nit ñi fu mu nekk nii jamono ji, góor ñu bëri ñi ngi amee jàngoro boobu muy tële. Wante nag man dama yaakaar ne si suma xalaat, góor bu nekk war ngaa mën a jaayante ba tële war laa mën a bañ a dal, ndax doomu aadama Yàlla daf koy bindee comme misaalu garab rek. Am na ay sidit, am na ay reen, am na ay yoo xamante ne mi ngi nekk ci moom, yoo xamante ne benn bu ci am gàllankoor rek day def jeexital ci benn organe. Donc kon yooyu nag Yàlla may nu ci, du suñ jàmbaar nag, Yàlla moo ñu jagleel loolu, ñu am ci xam-xam boo xamante ne ñu ngi ciy jëflanteeg ñi ci ëpp ci nekk ci bitim réew. Bu mel ni comme Maroc bi nga tudd léegi, Yàlla dimbale nañu, dem nañu fa, demati fa, ba tabaski bii sax ñi ngi déggante téléphone, ma ne la maa ngi Maroc. Donc Yàlla mi ngi ñu dimbale nañu, boole nañu ak ay nit yoo xamante ne ñi ngi jëflanteeg ñoom, te ñu ngi si am ay résultats à 90 %. Du ñu wax 100 % nag, bu ñu ko waxee nit ñi dañuy foog ne leneen la, mais ñu ngi si am ay résultats à 90 %. Képp ku ñu jëflanteel si wàllum góor a, bu ñu jëflanteeg yow 5 fan, 7 fan, di nga jot sa càkkutéef, di nga xam ki nga doon, incha Allahu rabbi.
Seet tamit bëgg naa ñu dugg si, parce que da ngay dégg ñi ne alxuraan la ñuy xoolee, am ñuy seetee ndox, am ñoo xamante ni kurus ñiy ramlu, mais da nga yor benn xeetu seet bu garaaw boo xamante ni Sénégal lay xam nañ ko ci yow. Sa diggante ak listixaar ak seet, bëgg naa nga leeral ci.
Waaw, seet nag nekk na xam-xam bi nga xamante ne dafa yaatu. Ku nekk nag am na bi nga ciy def, yëpp wér, duñ dingat benn seet, yëpp wér. Ñi nag bi ñuy def wér na, te leer nañu ne wér na, ñi ñuy jëflanteel xam nañ ne seet boobu wér na. Li ci mel ni ramlu mooy seet bi nga xamante ne moo jiit ci àdduna, loolu moom amut werante. Bi si des mooy istixaara, am lu ñuy jël ay gerte xott, am lu ñuy seetee ndox, am lu ñuy seetee ay carte. Ñun nag Yàlla dimbale nañu, kurus la ñuy jëfandikoo, ndax si li ñuy liggéey la, kurus la ñuy jëfandikoo ak alquran la ñuy def, kurus la ñuy jëfandikoo. Te buñ jëfandikoo kurus boobu noonu, Yàlla dinañu wan li nga xamante ne sax lu nëbbu la si yow, li nëbbu la si yow, li nga xamante sax doo ñu ko wax nag. Léeg-léeg nit dina la seetal sax, di la laaj ay question, si tontu yooyu mu lay waxaat yeneen. Ñun nag wax dëgg Yàlla du ñu def loolu. Suñu kurus yi ñuy jël rek, li ñu laajul sax dinañ la ko wax, incha Allah.
Booy seetal nit, am na ñoo xamante ni dañ naan la tàllal sa loxo nga foto ko, ñii ne la sa turu yaay ak sa turu baay, am ñuy laaj ay at. Yow, yan résultat, maanaam yan mbir nga soxla ci nit ngir seetal ko?
Waaw, man moom nit ki date de naissance am laa soxla rek ak turam. Date de naissance am, bu la neexee sax nga jox ma sa date de naissance rek, bu boobaa dinaa jëflante ak yow te dinaa xam ne kii lu mu wax lu leer la. Déedéet, soxlawut fanaanoo sax. Fanaanoo moom loolu istixaar la, mooy fanaanoo. Koo dégg mu naan dama koy fanaanoo rek, day listixaar. Listixaar nag yaakaar naa doomu aadama bu nekk mën na ko jàngal boppam. Lu si mel ni Qul yaa kaafiruun nag, kuy tëdd ba guddi nga, balaa ngay tëdd nga def ñaari ràkka, def Faatiha, Qul yaa kaafiruun, def beneen Faatiha ak leneen lu muy àndal. Boo paree nga laaj Yàlla: soxla bii kat dama cee bëgg, dama bëgg a xam nangam. Bu boobaa Yàlla dina la wan si mbir yooyu noonu. Loolu ku nekk mën nga ko defal sa bopp, mais nag ñun seet bi ñuy def moom dañuy oo nga coupé waat, ñu wax la résultat yi.
Résultat yi nekk ci wàllum nopp, yenn ci Sénégalais yi dem nañ ba am na sëriñ su bëree bëri ñu ngi doon jëflante ak ñoom ci wàllu nopp, mais dem nañ ba jàpp ne nopp nit ku ko man Amul. Mais for naa ci yow bay ne Yàlla ku mu dimbali la, ku mu teral nga ci wàllum nopp. Ban xeetu nopp ngay noobee? Alxuraan wala xànci wala reen wala caxat wala reenu guy?
Waaw, nopp nag wax dëgg Yàlla du loo xamante ne sax dama ci wut xaalis. Waaw, loolu moom yaakaar naa dañ ciy dimbale jaamu Yàlla rek te Yàlla tax. Waaw, du loo xamante ne sax dañ ci soxla dërëmu nit ki pour dimbale la, ndax yaakaar naa nit ku am soxla ci yow ne la dama sama jëkkër dafa commencé am tànk yu muy doxee ak man. Boobaa dinañ la xoolal, xool sarax yi ci war a dem rek, ñu wax la ne la nga defal ko sa bopp. Boobaa dinañ gis jeexital yi, ndax yaakaar naa ñu bëri dañ ciy wax, te boo ciy waxaat di ci indi lu bees rek day mel ni, wante xam nañ ne yor nañ ci lu wér li nga xamante ne tey jii jëf ñu ngi siy jëflante ak ay nit, Yàlla mi ñuy may ay résultat, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax nag. Ndax xeet noonu dafa bëri, am na ñoo xamante ne dañuy fas, am na ñoo xamante dañuy xànc, am na ñoo xamante dañuy gas suul, ñii dañuy jël tak si kaw garab beneen tiim ko, ñii dañuy jël xaatim dugal si mel ni fa buy lazi kafara, ñii fa wowal xaaxiru fawqa ibaadi yu bëri. Dafa bëri ay xeetu maanaam xeetu xaatim yi nga xamante ne si noot rek la jublu. Nopp rek moo ko tax a jóg, mooy maanaam bu tubaab bi ak bu nit ku weex ki ak nit ku ñuul gi. Façon yi nag dafa bari, nit ku nekk rek ak ni ñu ko mën a noobee ba mu toog topp topp la.
Mais nopp bi nga xamante ni ci aliwo lañ koy teg di ko tàngal boobu, ban façon nopp la?
Waaw, am na ñi nga xamante ne nag man bi ma ciy liggéey moom xam naa du ma ko wax, su may jëflanteeg nit ki xam naa ne dinaa ko liggéey te di nga gis résultat. Nopp boobu nag am na ñuy liggéey xaxaaru, am na ñuy liggéey ci basmala, am na ñi nga xamante ne wal xeetu alayka mahabbatan minni. Ku si nekk rek am na ni ngay liggéeyee ci mbirum noob ba nga xamante ne yow di nga bëgg kii ngay ootal mu jublu la. Maintenant am nañ si yoon bu gaaw boo xamante ne moom xam naa bu ñu jigéen bu ñu jëflantee 3 fan, ki ngay oo dina lu isi incha Allah si kàttanu Yàlla.
Serigne Maodo Malick Sy, dégg ngeen li nga xamante ni waxtaanee na ko ci wàllum ñaan Yàlla. Numéro téléphone am bi moo nekk noonu ci suufu écran bi, boo ci wootee rek di nga ko jot. Numéro yi am na WhatsApp. Kaaraange faa ngi dugg ci dëkk bi, nit day wax ak yow léegi nga coupé, ñu wool la faatu na. Sénégalais yi ragaltuñ cat. Da nga gis koo xamante ni lu mu am fësal ko, lu mu am wane ko. Ñu dégg ne làmmiñ ak bët moo gën a danger sax liggéey. Ah, luy dindi cat ak lan mooy aar nit ki?
Waa mbirum kaaraange bi nga ma laaj nag, yaakaar naa doomu aadama, góor sax, góor wala jigéen, war ñàkk fayda ba ku financé si yow 1 million wala 500 000 sax xëy bañ laa xëyloo. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Waroo sàggan si sa bopp ba nit di financé si yow 1 million pour yàq la. Góor war nga mën a takk ndombo, takk gàllaaj yi nga xamante ne ku la dëgmal génn àdduna. Ndax tamit xam nga jamono ji nekkatul sax jamonoy maslaa, parce que nit ñi bañatuñ dara ci yàq doomu aadama. Nit ñi bañatuñ si dara pour yàq la, nit ñi bañatuñ si loolu. Donc kon nag am na kaaraanga yoo xamante ni ñu ngi koy liggéey, ku la liggéey dee. Waaw, ku la liggéey génn àdduna, ndax maslaa bi moo amatul, soxlatul. Ñun nekkatuñ jamonoy maslaa, ndax gis nga dee gi bëri na, dee gi bu yëpp ñàkk kaaraange rek moo ko waral. Ñàkk kaaraange. Ndax tey jii am na sax benn mag bu ma doon dégg mu ñuy wax ne moo wax ne góor war ngaa mën a takk gàllaaj ba nga xamante ne boo ko tekkee rek ñu foog ne ab liir lañ tëral. Waaw, ndax yooyu dafa baax si doomu aadama, ndax fii boo maanaam boo muccee rek di nga am. Boo muccee rek di nga am. Te nit ñi nag fu mu nekk nii yàq doomu aadama daf leen jaral lu nekk. Yow tamit sa bopp dafa laa war a jaral lu nekk ba nga xamante ne ku dal si yow génn àdduna. Waaw, yooyu moo fi nekk, amul yi nga xamante ne ñuy raay raayal, déedéet déedéet, raay raayal moom amut. Li am la ñuy wax, ñu ngi liggéey ay gàllaaj yoo xamante ne moom ku ko jëfandikoo ku dal sa kaw moom xanaa kay leneen la ñuy wax, wante du ko fekkee.
Takk wala sangu?
Takk am na, sangu am na, naan am na, suuru am na.
Moo ci gën a danger?
Yëpp dangereux na, yëpp dangereux na, ndax am na nit yoo xamante nag dañ lay wax nag sëñ bi man bugguma takk gàllaaj, ndax xëy na si milieu yi nekk wala dara. Donc bu boobaa nag am nañ ay sangat yoo xamante ne incha Allah buñ la waxee liñ koy boole sax yow da ngay tiit, ndax da nga xam ne lii boo ko jëfandikoo ba pare ku la laal, muy sax papa muy ku la laal dina génn àdduna. Waaw.
Xeeti jaaro yi ngay liggéey tamit dama gis ne dafa wuuteeg jaaro yu bëree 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 bëri. Nga ne ma jaaro bi man rek maa ko yor ci sëriñ si. Dégg naa Mulku Suleymaan jaaro ñuy wax yeneen photo xeetu xaatim ci jaaro, mais yor nga xeetu jaaro boo xamante ni sëñ bi war ngaa leeral jaaro bi fan nga ko jëlee ak ci lan ak lan ak lan la jaaro bi dox.
Waa jaaro nag laaj bu ma neex la, boo ma ci waxul woon sax dinaa ci am ay leeral yu ma ci def, ndax jaaro bi gën a wér ci bi ñuy liggéey, ñu ngi koy liggéey ci deretu kàkkatar, ndax kàkkatar moom rek la Yàlla may. Yéex na nag, kàkkatar yéex na, lu mel ni segg, lu mel ni till, ay rabi àll yi gaaw lañ. Mais boo tegoon fii benn lekk, kàkkatar bi nekk nii, till bi nekk na le, ñoom ñaar ñu sifle, kenn war koo jël, kàkkatar bee koy jël.
Maanaam jëmmam yéex na wante làmmiñam gaaw na. Yàlla may na ko li nga xamante ne su sànnee làmmiñ bi rek, fu lekk mën a nekk dina ko xëcc indi ko ci moom. Kon jaaro boobu ñuy liggéey, boo ko takkee sa loxo, yow soxlawul ngay dem fenn. Maanaam des fois ngay dégg gaay naan toog muy dox. Waaw, kon yooyu bëri sax si xeetu jaaro yooyu noonu moo tax ci wërsëg rek lay dox. Maanaam dafay jalbu, dafay xëcc, day xëcc wërsëg. Léeg-léeg nga gis koo xamante nga xëy suba ba ngoon di dangar dangare, am benn weccet, kii toog di tëdd di nalaw di def ay kii sew, nga gis ay mbiram di dox. Kon jaaro yi ci yooyu lay dox ak yu bëri. Xam nga temps bi moo ñuy tënk, en plus xam nga ak jamono ji daal, mais ak liggéey bi jot moo amut. Mais ku jëflanteeg ñun, incha Allah rabbi, di nga si am résultat. Maroc bi nga wax sànq nag, bëgg naa ci am ay leeral tuuti, ndax tey jii Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne dafa am ay mbaax yi nga xamante ne suñu mag yee ko fi bàyyi, suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo ko fi bàyyi. Te jamono ji nekk ne jamono bu naqaree ñaan Yàlla, jamono ji dafa naqaree ñaan Yàlla. Te am na si yenn ñaan yoo xamante ne dafay soxla nga dem si dëkk boo xamante ne jaww boo musul tiim, wala dëkk boo xamante ne ay xeet yoo xamante ne mosoo leen gis, nga dem foofu daf fay xëlwa. Te Yàlla def na ne suñu sëriñ Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu foofu lañ ko denc. Mu nekk dëkk boo xamante ne bu barkeel la si mbirum ñaan Yàlla, ñu fay def ay xëlwaat yu bëri daal, ñu ngi koy def si dimbalanteeg nit ñi si wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi ñuy suturaal ci loolu.
Nga xamante ni sëriñ bi wax na ko, jamono ji nag mi ngi fii ci diwaanu Sénégal. Ku ko soxla ban nga ko woo ci numéro yooyu nekk ci suuf écran bi, am na WhatsApp. Kilifa bu Y'en a marre, gis nga jamono ji passé ni mu fi sonalee woon état, waaye coow lu mu fi amoon ak Maître El Hadji Diouf, tudd nañ ko ci mbirum faux visa, ba tey yóbbu nañ ko ca kaso ba. Kenn ci seen nawle sëriñ si tamit, kii di Fambaye, dénoncé na ko, am ay wax yu mu ko wax. Yaakaar naa loolu tamit mën naa gàkkal deru sëriñ. Yan tontu ngay tontu ci question yi ma la posé ak mbirum këyit tamit? Bu ñu ci jógee nga dugg sa leeral ci askan wi, parce que këyit ñi ko bëgg soxla ko bëri na trop trop trop, jafe-jafe yi nekk bitim réew.
Waaw, mbirum kayit bi laa bëgg cof tuuti, ndax mbirum kayit dafa am façon bi ñu koy liggéeyee. Kooku ñu ngi koy liggéey ci benn xar bi ñuy wax warale. Xar boobu gaafam warale lañ koy wax, xar boobu warale. Kooku ci mbirum kayit lay dox. Waaw, benn façon wu xar la rek boo xamante ne dafay am ñetti couleur bi ñu wax warale. Mag ñi dinañ ko xam. Lu wér la, ci mbirum kayit rek lay dox, lijjanti dara mu dëgër. Donc am na sarax yiñ ciy def. Amul kayit, amul kayit, amul kayit bu Yàlla bindut boo war a soxla te doo ci jot. Amut. Ma am feneen tam fu ma cof tamit ci fànn yooyu. Wax dëgg Yàlla, lu ñu mën la te lu ñu goreel la, ba ci ay nguur, xëccoo dara, xëccoo place, xëccoo dara. Yooyu tamit Yàlla may na ci ñu si liggéey ci mala yi nga xamante ne tey jii buñ jógee ci maanaam lu ñuy wax nag. Nag am na si nag boo xamante ne moom la ñuy wax bushra. Bushra la tudd. Kooku bu fekkente ne sax nit kuy xëccoo nguur la, dafa am benn cuuraay, duñ tudd turu cuuraay bi. Cuuraay bi ñuy soxla ak nag boobu ni muy juddee ba ni muy deewee du am béjjën ba ilaa yawmi diin. Nag boobu gaafam noonu la tudd, ñu koy wax bushra. Kooku am na niñ koy liggéeyee ba bu dee da nga soxla di xëccoo dara moom, yaakaar naa doo ko ñàkk. Waaw, nguur doo ñàkk loolu. Nag boobu bushra la tudd. Ñi ñuy seetaan xëy na am na mag yoo xam ne ñi ñuy seetaan xam nañ loolu. Xar bii nga xamante ne di warale li mu mën ci mbirum kayit, xam nga lii mosoo ko dégg de, yaakaar naa. Waaw, lu wér la nag, loo xamante ne ñu ngi ciy liggéey di ci am résultat à 100 % laay wax bii, du ma wax 80 %, à 100 %. Am na liñ ciy def yi muy àndal, ñu jox la yi ngay jëfandikoo, nga jot sa kayit.
Mbirum kilifa ak kaso bi.
Waaw, maa ngi koy gis nag ci internet bi. Mu nekk li nga xamante ne nag dafay jàngal képp ki nga xamante ne rek yaa ngi dox ci àdduna rek, nga préparer sa bopp ci mbirum kaaraange, li lay aar ci mbirum kaso. Ndax nekk na loo xamante ne tey jii boo ci duggee rek say mbokk dinañ sonn. Donc balaa ngay sonal say mbokk, yow njëkkal sonni si sa bopp. Sa bopp na la jaral lu ne ba nga mën a mucc ci yu bari. Donc loolu daal mooy li ma doon wax rek si mbirum kaaraange bi. Xëy na am na fi kaaraangeem doon toll, coow li du mujj fenn. Waaw, am na fi kaaraangeem doon toll.
Vidéo yi génn nag, li xew lépp.
Waaw, loolu du dara, loolu du dara. Yi ko fi gën a doy waar jàll na fi te déggaatoo ko, danga ko déggaat. Waaw, kon yooyu nag.
Mbirum Fambaye tamit faa nga ñëw ci, parce que mën naa ne sëriñ si la attaqué, ndax ko attaqué benn sëriñ, jàpp naa ne attaqué nga ñëpp.
Waaw, ndeysaan, ndaw si nag bi ma ko seetaanee, yaakaar naa démb bi ma ko xoolee sama yaram bi dafa daw. Ndax sëriñ nag, yaakaar naa man lépp li ma wax ni fii, li ma tudd fii rek, li ma mën la, li ma maîtriser la.
Lu ma tuddul rek, xëy na li ma fa am na lu ma fàtte wala mënuma ko. Wante nag sëriñ, loo mun rek bul ci lor doomu jàmbur. Dinaa la nettali benn histoire bu gàtt rek. Benn waay bu amoon tànk buy metti, bu mu demee wax ko sëriñ bi, mu naan ko jarut ngay dem hôpital di ko ci defal ay mocc, di ko nangam, di ko nangam, ba kooku noonu la ñàkkee tànk bi, ñu dagg ko. Kon sëriñ lu mu munul rek, bu mu ci def benn intervention, na si dégager ay responsabilité. Bu boobaa tamit Yàlla dina ko suturaal daal. Ndax tey ji xam nga magum jëm nga toog ni da ngay faj diw, après fajoo ko, gisoo nit yi amuñu si résultat, xam ne li nga doon wax du dëgg, après daal gàcce la ci mag. Am na tamit boo xamante ne maa ngi ko bëgg baaxee nit ñi, muy maanaam mbirum hémorroïde. Xëy na sonal nañu bëri, mais am nañ ci ay garab yoo xamante dinañ ko laaye biir nit yi, may leen ko. Ndax hémorroïde, boo ko déggee, hémorroïde du feebar. Hémorroïde ay sidit la yi nga xamante ne dañoo nekk ci benn butit bu nekk suñu biir, mi ngi tudd côlon. Côlon boobu mi ngi mesurer 1 mètre 50, dafa am ay sidit yu ndaw. Sidit yooyu moo tudd hémorroïde. Donc soit dafay infecté wu wala muy inflammé wu, ñu ne infection ou bien inflammation hémorroïdière, loolu la ñuy wax hémorroïde. Bu fekkente ne boo toogee lu yàgg sa ginnaaw gi dafay metti, boobu am na ni ñu koy saafaralee. Bu fekkente ne boo demee gaanuwaay ba pare, dafa am maanaam nga gis nit ki dem gaanuwaay, ndeysaan, après nga yërëm ko, yooyu yëpp dafa am yoo xamante ne rek ay jeexital la. Yàlla am na lu mu ñu ci baax, incha Allah.
Xanaa looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, di sant àddina bi yëpp, di sant Sénégalais, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal xalif généraux yëpp, di ñaan Yàlla nag ñaan bii mooy màggal bii ñuy dëgmal. Yoon bi Yàlla na si Yàlla def tawféex ak taysiir ba nga xamante ni duñ ci dégg benn accident. Di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, Yàlla defal ko ndam. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla daal màggal bii Yàlla def si tawféex bi nga xamante ne daal wax dëgg Yàlla duñ si ñiy màggale duñ am benn jafe-jafe, te Yàlla yombalal leen li ñu yóbbu ziare seen sëriñ. Waaw, di la sant, di la gërëm, di nuyu waa MPROD, di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp. Fu waay nekk ci àdduna bi rek ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di wax tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal di woote ci WhatsApp bi, nañu si xaw a dimbale tuuti rek, ndax léeg-léeg ligne bi dafay xaw a saturé ba nga xamante ne ñi nekk ci bitim réew li ñuy gën a ñooy gën a soxla, parce que woote bi foofu pour dafay metti. Waaw, loolu daal dañuy wax rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ma zalika ala Allah bil aziz. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Maodo Malick Sy tàggatoo na ko. Jotaay bi tey jotaayu bànneex la woon, jotaayu xam-xam, waaye jotaayu laayanti biir. Xam-xam feeñ na, waaye njariñ feeñ na. Doomu daara lañ dalaloon, mu génnee li nga xamante ni moom la jàng te Yàlla def ko ci moom, muy dimbali jaam ñi waaye jëriñ jaam ñi. Serigne Maodo Malick Sy di sët bu wàlliw waaye di doomi wàlliw. Dégg ngeen xam-xam bu yaatu bi mu leeral. Mbokk mi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV. Yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.